Tam organiser li nga xamante ni moom moo du ci wàll wi ba fii ci Afrique gi yépp, ñu bañ a am rek jafe-jafe bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu woowu. Alors mu doon tamit lu am solo parce que déjà on a vu l'autoroute de l'eau bi ñu bëgg a tax tey ji bu ñu demee ba bëgg a nekk ñoo xamante ni ci wàllum organisation internationale de l'eau da ci day doon loo xamante ni dina suqali suñu relation ak yeneen réew yi.
Mais Adjara, Sénégal mosul génn ci organisation boobu. Ça veut dire que dafa doon loo xam ne dañ koy renouveler chaque année. Mosul génn ci organisation boobu. C'est-à-dire Sénégal amul problème mu ndox. Sénégal amuñu problème mu ndox. Xam nga ban problème nañu am? Ndox mi gën. Sénégal amuñu problème mu ndox, problème mu ndox bi gën la ñu am. C'est-à-dire boo ko seetee ci Lac de Guiers bi, ñi mu gën a jege ñoo ko gën a ñàkk. Moo taxoon président Macky Sall signé woon ak waa Arabie Saoudi pour géej gi léegi la ñuy transformer muy jox Ndakaaru ndox, ñu jël Lac de Guiers bi doon jox Ndakaaru ndox, mën ko génnee Ndakaaru yóbbu ko feneen. Foog naa su ma jumul, loolu coûté woon ñu presque 313 milliards.
Jamono yooyu.
Ca jamono yooyu. Mooy marché bi nga xam ni bi nguur gi ñëwee moom la njëkk a arrêté. Ba gisoon nañ président yabalaat ki nga xam ne mooy Mary Teuw Niane, mu demaatoon pour négocier waat contrat boobu. Kon ñun mosuñu am problème mu ndox. Xam nga ban problème la ñu am? Problème mu ndox bi gën. C'est-à-dire boo demee fii ci àll bi, da ngay fekk ñuy jukki ci teen, fekk ñoo xam dañuy root ci baaj, fekk ñuy root ci bassin, fekk ñoo xam ne ñu gën a suufe ñooñu ñuy naan ndoxu dex.
Loolu mi ngi am ci Sénégal gi.
Voilà, xam nga nag dama di kaw kaw, moo tax yooyu moom boo ko waxee Dakar dañ naan ndax mi ngi fi am. Boo doxee tuuti da ngay gis ñoo xam ni forage lañuy am. Nga ni ah, pourquoi forage? Dépenser forage ak château d'eau. Nga gën a xuus ci biir, gis ñoo xam ni teen bi day am goj ak polier ñuy jukki. Nga ni mais ki am forage de moo tane kiy jukki. Xam nga ñaari ndox yooyu benn seetlu ci. Ñaar yooyu moom leeral la, benn seetlu ci. Nga dox tuuti gis koo xamante ni si amul forage, amul teen, baaj la am bu ngande, ñëpp tiim ko di ci root. Nga ni ñaar ñee dañoo tane kii. Nga dox tuuti gis koo xam ne bassin la am. Bassin moom suñu Bawol gii rek am nañu ko fi desee, Touba li ko wër. Nga ni mu waay. Nga dox tuuti gis koo xamante ne si ci déeg bi ci lay naan, ci lay sangu, ci lay fóot. Kon amuñu problème mu ndox, problème mu ndox bi gën la ñu am. Cheikh Tidiane Dièye nag dafa am lu gën a farata ci moom yooyu muy tourné di ko wax. Dafa dikk waa Touba ndox mu baax te neex. Cheikh Dieng ne ko luubal nga fi 13 milliards. Man ma dëkk Touba, ma taxawoon ni file ak 20 ans ñii bu ñu yoree nguur gi, Touba du ñu naan ndox mu neex.
Ah bon?
Waaw.
Foo ko teg?
Touba nab bi, nabu Touba dafa jege benn. Beneen bi ci des mooy Touba amuñu problème mu ndox bu baax bu leen jege. Problème bi ñu am mooy koppar yi nga xamante ni si moo ko war a financer pour mu daj kàpp. Dafa laaj liggéey bu difficile ci suuf. Xanaa xamoo liy liggéey ci suuf si ba ndox mi dugg moo gën a jafe liy dugal ndox mi tasaare ko. Ma ne financement boobu bu dee nguur gi rek, ñun waa Touba du ñu naan ndox mu baax. Te bu ma ko waxee tey dara tëju ci. Waa Touba fan yii yëpp ñu ngi ñaxtu, nee nañ Cheikh Tidiane Dièye ba mu ko waxee la ci mujj sequb jéego. Ba mu ko waxee tey la ci mujj sequb jéego. Ma dëkk fa, xam Touba li ñuy dund ci ndox. Ajara 5 kilomètres, 4 kilomètres, 3 kilomètres la ñuy jënd bidon 20 litres 125 francs CFA, tuddee ko ndox mu neex. Bidon bu yendu ci naaj bi te doon bidon encassable, nga jënd ko tuddee ko ndox mu neex. Xam nga boo ko naanee lan la la mën a jural? Bidon encassable bu ndox mi yendu lendoog moom ci naaj bi, saretu mbaam sëf ko daw 3 kilomètres, 4 kilomètres, 5 kilomètres, nga jënd ko 125 teg ko sa kër di ko naan, tuddee ko ndox mu neex. 20 litres 125 francs CFA.
Mais est-ce que ci jéego yooyu noonu ñu wax mën nañ leen a juger ci un an yii nii nga xamante ni jéego yooyu tamit dafa laaj benn liggéey boo xamante ni c'est dans le long terme quand même?
Xam nga jugé ma leen, man dama ne fii ak 20 ans duñ ko def. Man kay jugé ma leen ci un ak 2 ans, fii ak 20 ans fi ma leen appel kay moo gën a sori. Quatre mandats laa leen wax de. Xam nga ñoom 2050 la ñu wax.
Waaw.
Man nee naa leen diir bu ngeen def ko fi, loolu ngeen wax du ngeen ko def parce que mënu leen ko.
Mënuñu ko ndax.
Te xoolal cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Bu ñëwoon doxal ci gouvernement bi doxalin woo xam ne damay leer ne ñii am nañ capacité li ñu dig ñu def ko, ma ne ñii mën nañ ko.
Xam nga ndoxum Touba lan la ci Macky Sall njëkkoon dugal? Mu échoué. 13 milliards francs CFA jamonoy Mansour Faye boobu, Mansour Faye moo yoroon hydraulique. 13 milliards laa la wax de pour Touba am ndox mu neex. Mu am ak ñàkk déggoo, projet boobu yàqu. Li may wax nii, waa Touba ngi may dégg. Mu am ak ñàkk déggoon, projet boobu yàqu. 13 milliards laa la wax moo doonoon tàmbali bi. Ñii mbënn amu fa, ñu dem na nawetu ren bi du suñ nawet, yëkkati 50 millions joxe. Ku mbënn am mu jox la 50 millions, na nawet bi du suñ nawet. Projet bu laaj 1000 milliards dina ko fa def.
D'accord.
Nawet bi moomuñu ko, ñu leen ko moom nawet bi, ñu ne na ko Bart ak Bougane moom. Bart ñëw indi machine, Bougane ñëw indi gasoil, ñu ne nawet bi du seen nawet. Sénégal amuñu problème mu ndox. Te gis nga kuréel boobu, Sénégal ci la yàgg a des. Du lu bees. Ñii dañuy ñëw tegal, day ñëw di la communiquer ci mbir moo xam ne boo ko déggee te yàggoo topp doxalinu réew mi, day mel ni dañ lay jox lu bees. Te wallaahi ba léegi indeeguñ lu bees. Mën na am nag daañ ko indi, waaye ba tey seen un an, seen un an 4 mois wala un an 6 mois yii ñu fi def, indi guñ ñu lu bees. Te man ba tey maa ngi xaar lu bees, ndax 4000 cadres yi nag xanaa jot nañu génn ajaara.
D'accord, ñu wax ci leneen, Basirou, muy ci wàllum dialogue bi ci la ñuy jëm. Mu nekk nag loo xamante ni déjà yëg gis nañ fi ay kàddu yoo xamante ni yëkkati nañ ko fekk ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye ak Anta Babacar, te wax ji presque benn la, parce que ñu ngi doon ŋàññi li nga xamante ni moo jëm suñu wàllum yoon, et que dañoo jot tamit ñu daal di xool nan lañ koy tëralee ba yenn yi dérive yi nga xamante ni mi ngi am mu bañ a amati.
Waaw, pour ñu wax ci dialogue bi, il faut ñu aussi ñuy fàttali nee na Touba, problème mu Touba, problème mu Touba du tey. Je pense que du ci gouvernement bi la Touba du commencer am problème ndox. Malheureusement, la dernière fois maa ngi seetaan seeni confrères, je pense xaw ma la Walfadjri la ou Solution, ku mel ni Sohaibou, muy wone tuyau yi nga xam ne tey problème bu mbënd déjà, tuyau yi nga xam ne ay raakool yu ñu doon jël, yu ñu doon pomper ndox bi di ko yóbbu, ak tey jii liggéey bi nga xam ne tey jii temm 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 temm, peut-être moom jaaru fa, peut-être bëggu koo gis wala gisu ko, yi nga xam ne tey ñu ngi koy def ci wàllum mbënd bi nga xam ne da doon sonnal waa Touba. Ci wàllum ndox, yaa ngi koy wax les autoroutes de l'eau, loolu du ko wax, mais c'est un projet qui existe bi nga xam ne finalité bi mooy tey jii Touba ñëpp xam nañ ko, problème ndox yàgg na faa am, te ñu dem ba mën cee tàggalikoo. Tey jii képp kuy suivre Cheikh Tidiane Dièye, xam nga ne depuis ba mu fi nekkee ba léegi bëri na ay dëkk yoo xam ne mu ngi fay inaugurer ay forage pour au moins génnee leen ci la nga xam ne ca lañ nekkoon, muy maanaam di root ci teen wala ñuy root ci ay baaj comme ni mu ko waxee. Ñu ci mel ni man ñi nga xam ne dañoo dëkk ci gox yu sori yi nga xam ne dañoo sori Dakar, ñun am nañ sens am près xeetu ndox yi muy wax ni yëpp am nañ ko. Am nañ forage, am nañ teen, am nañ déeg, am nañ baaj, am nañ géej. Donc ñun xam nañ ne exactement problème ndox bëri na ci ay gox yu mu am. Alors su ñëwee tey ci wax ci dialogue bi, dialogue bi dañ ko woote pour ñu wax ci les systèmes politiques au Sénégal. Ñu jàpp ne dialogue yi nga xam ne dañ fi doon jiitu de 1960 ba léegi, yu ci ëpp da doon am problème yoo xam ne doon am ci réew mi, ñu woote dialogue pour waxtaane ko. Le président Diomaye ne moom du xaar ba problème di am, du xaar ba élection dégmal, dañuy waxtaane li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bëri na ay tomb yoo xam ne ay 10 points, lu ci mel ni parrainage, lu ci mel ni par rapport au système politique, par rapport au financement, par rapport et cetera et cetera. Alors am ñoo xam ne tey ñëw nañ, ñu leen di jaajëfal, ñi nga xam ne tey ñoom ñëpp ñëwoon nañ tontu si, parce que ñu jàpp ne tey jii nii dinañ wax ne waaw non, amuñ problème mu système politique, mais dañoo am problème économie la ñu war a waxtaanee. D'accord, mën nañoo waxtaanee économie, mais sooy waxtaanee économie doo woo acteur politique yi. Tey sooy waxtaanee transport doo woo acteur politique yi. Tey sooy waxtaanee yeneen secteur d'activité da ngay woo ñi nga xam ne ñoo ŋànk secteur d'activité yooyu. Heureusement bi nga xamee ne gouvernement bi ba mu fi nekkee ba léegi bëri na ay secteur d'activité yoo xam ne woote nañ ci ay waxtaan. Muy wàllum justice, muy wàllum transport, muy yeneen ak yeneen. Alors suñu revenir ci Anta Babacar wala ci Aly Ngouille Ndiaye.
Par rapport ak dialogue bi.
Ñoom dañoo, su ma juumul, dañoo wax ci par rapport ñi nga xam ne tey dañoo ñàkk seen liberté par rapport ak tey jii contexte bi nga xam ne dañ cee nekk. Alors suñu waxee ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen liberté ci contexte bi ñu nekk, am na ci ñoo xam ne ñu ci bëri ay rapport moo leen épinglé. Su fekkee dañoo def référence ak ñi nga xam ne c'est des anciens ministres yoo xam ne dañ fee nekkoon, sauf le cas de Ismaïla Madior Fall. Ñeneen ñi ay rapport la.
Donc rapport yooyu noonu, kañ la génn? C'est des rapports yoo xam ne ça existait sous l'ère du président Macky Sall. Malheureusement, mosuñ koo instruire, dossiers yi mosuñ koo transmettre mu dem ba ci cëppaandaw. Pourquoi mënuñ koo transmettre ba ñu dem ci cëppaandaw? Parce que élection législative 2022 bi nga xamee ne teg nañ assemblée bi, da nga war a instaurer wala nga installer la haute cour de justice. Soo installé haute cour de justice, amul benn ministre boo xam ne tey war nga ko mën a topp. Man ma bokk ci ñi jàpp ne du yoon ki nga xam ne nee nañ DAGE la di liggéey ci ministère, nekk sous le tutelle d'un ministre, tey ñu topp DAGE boobu, bàyyi ministre bi. Donc parce que DAGE bi, lu mu war di mënti def, peut-être yëgoon na ci wala peut-être ministre bi xam na ci dara. Donc yoon la ñu mën a dem laaj DAGE yooyu noonu wala ñu laaj ministre yooyu noonu, ñu dem leeral li nga xam ne dañ cee nekk. Donc ñu nekk ci wàllum reddition des comptes. Mënoo nekk ci reddition de comptes nag bëgg ne da ngay régler beneen problème. Alors suñu waxee ci wàllum haute cour de justice, ñu ne haute cour de justice, c'est une juridiction politique entre guillemets. Pourquoi? Parce que peut-être ña ko composé wala la juridiction de jugement, ñi nga xam ne dañuy àtte, dañuy bokk ci parti politique. Alors tey su fekkee dañoo ne waa Pastef ñoo ci majorité, loolu du tooru Pastef. Loolu texte yi nga xam ne ñoo fi nekk noonu lañ ko tëggee. Mën nañoo dem nag dans le futur ñu modifier haute cour de justice, changer xarkanam bi, changer doxalin bi, changer composition bi. Mais balaa nga ñooy déférer devant la juridiction de jugement, dafa am étape booy jaar. L'étape bi ngay jaar mooy étape bi ñu nekk nii, mooy l'étape d'instruction. Instruction boobu noonu, c'est des magistrats professionnels uniquement ñoo ko composé. Idrissa Seck en 2005, pourtant haute cour de justice inculpé woon na ko, placé ko sous mandat de dépôt. Après instruction, non lieu partiel la am, ñu bàyyi ko.
Mais pourtant ñu bari dañu jàpp ne c'est obsolète.
C'est
Parce que.